Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi bàyyi xel Ali Imran TV, di ñu topp ci internet bi, ñoo ngi leen di nuyu. Seen émission At-Tadabbur, émission bi nga xam ne ci la ñuy waxtaane Alquranul Karim, téere Borom bi subhaanahu wa taala. Afala yatadabbaruuna alquran. Seen émission At-Tadabbur a ngi noonu di tolloog settantal, ñu xoolaat téere bi, waxtaane ko, nuróole yi ci nekk, njàngiin yi ci nekk, njàngat mi ci nekk, topp Alquranul Karim. Ali Imran TV lay amee ay bis gu jot. Seen mbokk Mbacke Sylla ngeen ciy àndal, ànd ak imaam Aboubacar Traoré, mu indi ay njàngatam ci téere bi. Mbokk yi, Alquranul Karim suñu dund la, moo ñu netti la xewoon démb, nett li ñu lii ñuy dund tey, te moo ñuy wax la nar a xew ëllëg. Inna haadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Topp leen ñu, ñu ànd settantal téere Borom bi subhaanahu wa taala ci Ali Imran TV, ca kaw ca kanam.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafi al anbiyai wal mursalin, sayidina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi seetaan Ali Imran TV, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Amaan nañ mbégte ci indilaat leen seen jotaayu Alquran bi ñu tuddee Atadabbur, di ci waxtaane téere Borom bi subhaanahu wa taala. Ngeen ci ànd ak ñun ay bis gu jot ci waxtu wi, ñuy waxtaane Alquranul Karim, di ko jéem a settantal, ndax afala yatadabbaruna alquran moo ñu ca yóbbu. Waaye muy téere boo xam ne daa ñëw ngir defar suñu dund, waaye mooy cosaanul xam-xam yépp, waaye itam ci la ñuy nale ngir génnee ci solution mbir yépp. Loolu nag tax na teg ko ci taabal ji di ko waxtaane jaadu na. Ma baaxoo cee ànd ak suñu xarit imaam Aboubacar Traoré, muy ànd ak ñun ci waxtaan wi, waaye itam nag di ñu jàngatal téere bi, di ñu jàngatal aayaat yi nga xam ne moom lañ teg ci taabal ji. Jéggalu leen ay bis gi ñu génn, moom rek ngeen jotoon a gis mu génn. Nee naa ko sax jéggi na dayo ba nga xam ne boo muyuwut dañ lañ la jox At-Tadabbur nga di ko doxal, ñu bokk ci téléspectateurs yi di ci jariñu. Imaam Aboubacar, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiya wa imaam mursalin. Ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaara bu baax, sëñ Mbacke Sylla, di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñoo ñuy topp ci émission At Tadabbur, di la wax welcome.
Welcome, welcome wala yeneen làkk yi. Welcome mooy lan moom?
Welcome mooy marhaban.
Mooy marhaban, ah. Welcome mooy tolloog marhaban.
Waaw, wala huaying lay.
di tolloog Huaying lay, loolu ban làkk la?
Chinois la.
Chinois, huaying lay.
Waaw, huaying lay. Ah, boo la gën a neex.
Xam man làkk ak wax, wax bu gën a jafe moo ma gën a neex. Làkk yi gën a jafe laa gën a bëgg a dégg. Waaw, moo tax il faut nga jàngal ma chinois.
Amul benn problème.
Mais imam, est-ce que duñ def atadabbur benn ci chinois, nga xamante ne dañ jël benn aaya tadabbur ko ci chinois? Loolu yaakaar naa ku ko yóbbu centenaire dana fa am njëriñ ci Waaw, nañ ko waajal.
Waaw, dina am solo lool, waaw. Incha Allah, amul problème.
Danaa ci def ay recherche.
Incha Allah.
Nga xam ne léeg-léeg dinañ jël aaya tadabbur ko ci chinois.
Ci chinois.
Waaye dinañ ko jël tadabbur ko ci làkki réew mi.
Waaw.
Waaye nga jàng séeréer.
Waaw, séeréer, waaw.
Danaa fi ñëw wax o fogole séeréer.
Waaw.
Yooyu teg benn aaya ñu tadabbur ko, ah.
Ah, dina am solo de.
Ak ci pulaar, tukulóor.
Waaw, pulaar, tukulóor.
Parce que comme da maa may soxna su bees.
Waaw, gis nga, ah, mi ngi noonu.
Waa ñiy seetaan ñëpp xam nañ ne bi ma ñëwee jóge Maroc, li nga njëkk a teeroo mooy may ma soxna.
Soxna su baax, waaw.
Ñuy tourné émission nga indi ko mu toog.
Ngoog.
Léegi nag, ah, loolu itam moo tax tey ku ma gis xam ne gën naa fee ci kurmo.
Waaw, moo tax tey émission moom dina neex lool.
Dina neex.
Waaw.
Marhaban imam. Imam, téere Borom bi subhaanahu wa taala de mooy jotaayu atadabbur. Alquran lañ fi waxtaane. Xam naa wax ju ne mën naa neex ci àdduna, waaye alquran mooy wax ji dàq ci àdduna.
Wallahi.
Waaw, te itam mooy wax ji nga xamante ni day dundal xol.
Wallahi.
Alquran, imaam, mooy wax ji nga xam ne ña gëmul woon yonent bi alayhi salaatu wasalaam te dégg làkk wi alquran daan waxe, dañ daan wax bul ko déglu, ndax boo ko dégloo yii mu jàpp la. Mujj gi sax dañ ne dalay njabar, ndax neexaayu wax ji. Ñenn ñi ne ab saa'ir la, kii woykat piire ngi nii, boo xamante shaa'ir boo xamante ne nii woyam yi jéggi na dayoo. Ñenn ñi sax dañ daan bàyyi ba guddi muy jàng alxuraan, ñu dem taxaw ca taatu per ya, taxaw ca miir ya di déglu wax ji, ndax neexaay bu mu neex ci ñoom. Imaam, téere bi nekk fi ñu war koo dund, mu war a doon suñu wéttal. Waaye nag ñun ñi nga xam ne ay ajam lañ, buñ ko séttantalut, xëreñewuñ ko, dugguñ ci biir, tekkiwuñ baat yi ci làkk yiñ dégg ba mën koo dund, day agsi ci ñun, waaye du agsi ci ñun.
Dëgg la. Xam nga àddina bi lu tax mënta am jàmm, wala mënuñu am li ñu bëgg dëgg-dëgg, mooy dañu bëgg a ut solution fuñ ko warut a wutee. Tey bu Kenn tawatoon tey, mu ñëw ci man, ñëw ne naa ko defal kii, naa ko testé, wala ma defal ko analyse, wala ma bindal ko ordonnance, prescrire ko ordonnance, wala jox ko ay garab. Boobaa dinaa def erreur.
Dëgg la.
Parce que du sama domaine.
Dëgg la.
Waaw, du sama domaine, parce que du ma médecin, du ma docteur, sama xam-xam nàccul ci domaine boobule. Moo tax nag ki nga xam ne aussi tamit day wut solution ci àddina bi pour faj problème mu doomu aadama yi, bàyyi fi ki nga xam ne moo xam doomu aadama, moo xam asamaan ak suuf. Nga xam ne suñu borom subhaanahu wa taala dafay wax ne: alaa yaalamu man xalaqu wa huwa allatifu alxabir. Ci biir ni doomu aadama moom rek moo ko xam.
Dëgg la.
Waaw, moom rek moo ko xam. Waaw.
Alaa yaalamu man xalaq wa huwa latif Kon xam naa diw ak nangam nangam.
wa huwa allatiful xabir.
Yàlla daal moo xam, moo xam.
Moom rek moo xam.
Moo xam.
Waaw.
Wa huwa latiful xabir.
Wa huwa allatiful xabir.
Xoolal, xoolal baat yi mu jëfandikoo foofu.
Al latif.
Xam nga moom daa am ay baati bàkku yu muy daaneele ay waxam. Am na foo xam ne ala kulli shay'in xadir lay wax.
Waaw, moom ngoog.
Am foo xamante ne ni azizu hakim lay wax. Am foo xamante ne rahim lay wax. Waaye fii mu ne al latif.
Al latif.
Maanaam ñeewante ko.
Ñeewante.
Ñeewante.
Bi mu am ci doomu aadama bi mu bind.
Moo tax bi mu ko xamee ba mu am tolérance man ko fee bàyyi mu continuer.
Moom ngoog.
Te léeg-léeg li mu fi nekkee du ko neex.
Te moom dara ump ko nag.
Déedéet, déedéet.
Ci doomu aadama ak ci fa mu ne. Ndax qul a innakum la takfuruuna billadi xalaqa al arda fi yawmayn wa tajcaluuna lahu andaada dalika rabbul alamin.
Allahu akbar. Dalika rabbul alamin. Moo def loolu.
Waaw.
Moom rek ko man.
Wa jacala fiha rawasiya min fawqiha wa baraka fiha wa qaddara fiha aqwaataha fi arbaati ayyaam sawaan lissaa'iliin.
Masha Allah.
Léegi moom xam na doomu aadama bi mu bind, moom Yàlla.
Waaw.
Xam na fa mu ko indi fan la. La fa nekk yëpp tey ku ñëwoon sa kër tey dugg fa, mu bëgg laa jàngal lena ci kër gi. Da ngay toog di ko rek, da ngay ne kii amul xel.
Dëgg la.
Mu ñëw fa xamu fa dara.
Dëgg la.
Bëgg laa wax ne néeg bi ni la demee, lii lañ fa denc ak nii la ñu def ak lii fii la féetee, lii mooy doxal nangam ak sàngam.
Dëgg la. Dëgg la.
Doomu aadama nag noonu la mel nag, dafa ñëw ci kër joo xam ne moomu ko, indiwu fi boppam. Le ka indi nag préparé kër gi nag, mu ne ko lii doxal kër gi nag sa yoon newu ci.
Dëgg la.
Mën naa ko utee ci keneen.
Wallahi.
Mu mel ni médecin bu mala wala malade boo xam dafa dem jox boppam koo xam du docteur.
Dëgg la.
La ko dal feebar ba waa ji xamu ci dara.
Dëgg la.
Mu war ko bindal ordonnance jox ko.
Dëgg la, dëgg la.
Loolu moo ñu dal nag suñu diggante ak alquran.
Wallahi.
Léegi nag lii faj suñu feebar, lii doxal àddina bi, lii tax àddina bi am dal, lii tax àddina bi mel la mu war a mel, doomu aadama am si réussite àddina ak àllaaxira, ci alquran la ko Yàlla def.
Macha Allah, ci alxuraan la ko Yàlla def, muy lu am solo. Léegi bi ngay wax rek ñu ngi dégg son bi jàll ci suuf.
Waaw.
Ndax fi ñuy enregistré, koo xamante ne ma ngay jaay ay poudre yuy rey mbóot, yuy rey janax, yuy rey kaña, yuy rey nangam, nga xam ne moom daa mel ne kuy def publicité. Waaye boo ko dugalaatee ci fi ñu tolloon ci waxtaan, day mel ne sax waxtaan wi da ko doon xaar ngir mu ñëw ñu boole ko ci.
Dëgg la.
Parce que teraanga ji Yàlla defal doomu aadama, teraanga ji mu ko defal, ba lépp lu ko mën a déranger ci yu mel noonu, bu ci jàngatewul dara, moom day wut poudre wala mu wut lu koy rey, daal di ko cay def, mu dee, mu continuer Waaye teraanga gi mu ko defal ak sécurité gi mu sécurité dundam, tax na kenn ñi mu wut a jaar ci mbedd mi fi mu ne ŋàbbu ay fetal, sox ci ay bal, ŋàbbu ko naan luy rey nit laay jaay, luy rey nit.
Allahu akbar. Mu continuer dundam.
Te pourtant kenn ku ne boo muytul am nga ku lay déranger ci kër ga wala bureau, koo xam ne lim lay yàqal mbóot yàqalu lu toll noonu, waaye ñi ma woo koo rey ni ngay rey.
Abadan, abadan.
Looloo ci teraanga yi Yàlla defal doomu aadama la bokk.
Wallaay.
Macha Allah.
Wa laqad karramna bani aadam. Gis nga, Yàllaa ko wax.
Dëgg la.
Wér na ne man Yàlla man maa teral doomu aadama. Te waxul sax law laqad karramna al muslim wala al mu'min, déedéet.
Bani aadama.
Bani aadam.
Waaw.
Waaw, l'homme, nit, nit la Yàlla Waaw,
sox. Être humain ci boppam. moom ci boppam la borom subhaanahu wa taala ne maa ko teral, maa ko teral.
Gis nga.
Est-ce que
Kon moo tax wa man ahyaaha fa ka annama ahya nnaasa jamia.
Boo fexee ba nit dund, maanaam kenn rek nga protéger vie am, mel na ne askan wi yëpp, àdduna bépp nga dundal.
Te foofu tam Yàlla seppiwul kenn.
Déedéet.
Waaw.
Waaw.
Bakkan buñ war a rey rek, kenn waru koo rey. Dañ ko war a teral lépp lu mu soxla ci wàllu dund, comme ni ko Yàlla garanti léegi oxygène bi, suuf si mu war a dundee, wërsëg bi, lépp. Yow itam da nga war a sàmm loolu, bakkan jooju la. Waaw.
Macha Allah, jërëjëf imam. Ubbi gi am na solo.
Macha Allah.
Léeg-léeg ma taxaw ci ba mat ak mission, ndax loolu téere bee toll noonu daal.
Nga toll noonu, xam nga kii Sahl bun Abdullah dafay wax mu ne law utiya al abd Fi kulli xarfin min alqur'ani alfa fahmin mantaha ma ila nihayati ma awdaa allahu fi kitaabihi aw fi ayatin min kitaabihi.
Taxut du tax loola jeex.
Déedéet.
Bu fekkoon kenn ku ne ci ñoom suñ borom jox na la ci araf wu ne junniy déggin, taxut déggin yi jeex.
Déedéet.
Waaw, taxut déggin yaa day mel ne laalaguñ ko.
Loolu laalaguñ ko.
Xam nga léeg-léeg man la nañu avancé, nga xamante ne am njàngale moo mel noonu. Fi nga tegoon sa baaraam da nga ko fay bëgg a tegaat dem. Waaye jamono ji ma la koy wax, baatu nañ dem googu wala bismillahi rahmaani rahim gi may jàng bi may ubbi, boo ci taxawalaatoon di ko taddaburaat, daanaka émission bi mën naa tudd bismillahi rahmaani rahim, parce que bis bu yàlla sàkk rek mën nga cee taxaw di wax te du jeex.
Waaw, du jeex mukk. Abadan.
Abadan. Ñu nekkoon ci suuratu Alaq, ñëwoon ba ci araayta alladi yanha abdan isa salla. Jotoon nga cee doxal. Foofu la ñuy tegaat suñu baaraam, imam.
Macha allah. Araayta alladi yanha abdan ida salla. Abd boobu yàlla di wax, mu woowee ko yonent sallallahu alayhi wasallam, muy tur bu ko gënal.
Dëgg la.
Nee na tur bu ma dàqal man Mooy jaam, yàlla naa ma abd.
mooy jaam. Waaw.
Moo tax ci maqaama yi gën a mag, yi gën a tedd, yi gën a kawe, dimension yi gën a am solo, borom subhaanahu wa taala baat boobu la koy bàkkantale, moom la koy woowee.
Kon garaat bi gën a rëy bu nit di takk mooy garaatu jaam.
Garaatu jaam ci borom subhaanahu wa taala.
Maanaam ñun bu ñu xas nit, dañ koy wax ne ko jaam, garaat bu suufe la. Waaye jaam ci kanam borom bi mooy garaat bi fa la nit mën a yem. Maanaam nit mënta màgg kërë rëy ba génn ak njaam.
Abadan.
Moo tax bi ko yàlla nangoo defub jaam, moom mat na léegi.
Waaw, mat na.
Manqué mooy ak mat ci moom.
Buñ ko yéegal, abd la ko tuddee.
Waaw.
Ba mu dajeeg moom tam da ko jox lam koy jox. Abd la ko tuddee, fa awxa ila abdihi ma awxa. Ci mi'raaj bi tam, subhaana alladi asra bi abdihi laylan min al masjidi al haram.
Allahu akbar.
Donc loolu maqaama bu kawee la. Kon jaam boobu yi nga xam ne borom subhaanahu wa taala moom moo ko nangul boppam, maanaam moom moo ko takkal garaat boobule. Mu ne waa jooju laa jox solution wu àddina. Solution bi ma ko jox, meilleure solution mooy julli.
Dëgg la, matuk nit moom mooy mu def mu doonub jaam.
Doon jaam.
Ba noppi jël boroomam màggal ko mu yàlla. Maanaam nit bu yàlla yàlla lu day manqué.
Màggal ko mu yàlla.
Maanaam nit buy mat mat ba bëgg a génnee boppam cadre nit, daa manqué. Moo tax danaa xar géej gi.
Daa manqué.
Am na fi yambar bu koy wax ne dana xar géej gi fan yi.
Ndeysaan.
Kenn ku nekk jaar fenn. Yooyu ak manqué la te yëgoo ko. Maanaam simplicité bi ak nangu fi nga war a yem nga yem fa. Loo xam ne ka ko xam du ko wax.
Am na foo xam ne ci yaram bi.
Waaw.
Bu doon xasan.
Mënu koo wokkal.
Day woo ku ko wokkal.
Yaa ngi wax lu am solo. Xam nga dama naan suñu borom subhanahu wa taala, maanaam léeg-léeg sax nit ñi tooñ ma ne ma da ngaa pànk wala nangam, ma ne la déet, xam nga, waaw, borom janax ji ñëwaat na. Ak posenu janax ak posenu mbóot ak yooyu lay jaay. Waaye def nañ ci commentaire ba noppi. Léegi nag publicité la boo xam jàll na jàll, ndax fi ñu tourné mënuñ ci dara. Ah, waaye xam nga suñu borom nee na ñi nga xam ne da ngeen leen di jaamu te duñ yàlla, maanaam duñu man.
Waaw.
Buñ yoroon seen lekk di lekk, aw weñ tonki sax mënuñ koo dàq. Weñ wi jël fepp Pape Doudou di ndékki juróom bi, aw weñ ñëw ci coppat di naaw. Bu mobilisé woon soldat si nekk Sénégal gépp, mënuñoo dab weñ wi nangu la mu yoroon.
Yaa ayyuha nnaasu duriba mathalun fastami'u lahu.
Yàlla nee na jox naa leen ay misaal, kaay léebal naa leen, léebal naa leen, misaale naa leen nu ne, déglu leen ma tey lum léeb.
Inna alladina tad'uuna min duni llahi lan yaxluqu dhubaaba.
Loolu dafa daw yaram lool, ndax dafa wax ne ñi nga xam ne da ngeen leen a jël teg leen sama place, di leen di ma leen wooyee, di ma jaamu te duñ yàlla, ñoom binduñu dara.
Walaw ijtama'u la.
Mënuñoo bind aw yoo, même buñ dajaloo woon, boole seen doole yëpp, def ay booloo, ñoo xam Amérique la, moo xam Chine la, moo xam Japon la, moo xam Occident la, adduna bépp buñ dajaloo woon, yàlla neen mënuñoo bind sax aw weñ.
Mën ñoo ko bind.
Waaw, même buñ booloo woon mënuñoo ko bind. Allahu akbar.
Non, dafa yéeme.
Macha Allah.
Wa in yaslubhum dhubaabu shay'an la yastanqiduhu min.
Wallaay ndeysaan. Maanaam imaam, alquran ci aaya ji nga xam ne fi ñu ko dugal, day delloowaat màggaayu téere bi.
Màggaayu téere bi.
Waaye dellusiwaat ci baatu jaam.
Nii noonu.
Wax nga lu am solo, mooy yonent bi bi muy rañaan, ñun ku ko def dañ naan la doo nit.
Waaw.
Tey bu ñuy seetaan léegi rek coupe d'Europe bi wala Copa América bi, bu nit dugalee bii bu rëy sax dañ naan kii du nit.
Kii du nit, waaw.
Yonent bi xëy ak guddi ne jóge naa Màkka dem baytil maqdis.
Waaw.
Jóge naa baytil maqdis ila rafiqil aala, dem ca borom bi subhanahu wa taala, dellu si ci guddi gi te bët setut.
Waaw.
Ñi war koo wax ne ko doo nit wala yow wuuwe, mu ne leen waaye sama borom ab jaam la ma fa wooyee.
Allahu akbar.
Maanaam subhaanallazi asra fa awxa Nga xamante ne màggaay ba la mu rëy rëy rëy, yàlla dane ko nag boo delloo nag booleel sa bopp ci nit ñi, parce que jaam dong nga.
bi abdihi ila abdihi.
Bismillah.
Waaw, léegi nag jaam jooju nga xam ne borom subhaanahu wa taala moom moo ko invité ci guddi boobu, lam ko jox mooy lii Abu Jahl di ko tere mooy julli.
Dëgg la.
Abdan ida salla.
Allahu akbar.
Te julli jooju mooy li régler problème àddina.
Moom julli.
Waaw, moom julli.
Kon julli day régler problème.
Pour borom subhaanahu wa taala mu ne wasta'iinu bis-sabri was-salaa wa innaha la kabiratun illa ala alxaashiin.
Parce que Allahu akbar. Mu ne
Ya ayyuha alladina amanu sta'iinu bis-sabri was-salaa.
Moom la waxaat, macha Allah.
Gis nga, inna Allaha maa as-saabiriin.
Kon li nga wax ne day régler problème yi.
Waaw.
Daf ñuy indil ak jàppandal. Borom bi ne dimbandikoo leen.
Waaw.
Jafe-jafe yi ngeen am ci àdduna bi, jafe-jafe yi ñu am ci Sénégal, crise yi ngay jéem a dund sa kër, ci sa liggéey ak fu mën a doon, mu ne dimbandikool ñaar daal ciy génn.
Waaw. Muñ.
Muñ.
Ak julli.
Julli. Ndeke muñ mooy tax nga mën a julli.
Ma ngoog.
Xam nga lu tax? Bi muy daaneel dane wa innaha la kabira
illa ala alxaashiin.
Lu diis la, lu rëy la.
Waaw.
Lu dul ki ragal.
Waaw.
Ki nga xam ne daf maa bàyyi xel man Yàlla, kon muñee tax mu man koo def.
Mu tax dafa am benn bés ñu julli si jàkk ji, jumaa ji ba pare di génn, benn waaye taxaw si bunt bi di saaga rek, mer.
Ndeysaan.
Mer bëgg man dama yéem nga si woon lan ma lu xew, ma génn laaj ko waa ji, dama kii mu dóor ma coup d'épaule nangam nangam, xam naa ni mu doon kii di fa sàpp yi.
Waaw.
Ba mu sësee tànkam ci waa ji rek, waa ji daal di koy dóor coup d'épaule.
Moom nga xam ne julleem gépp daa mer.
Waaw, muy wax ak moom, waa ji saaga ko si julli ji, waa ji saaga ko si jàkk ji.
Ah, ñoom Ñoom seen affaire comme
Loolu ñu ñoo ko fekkee. Moo génnee nag, waa ji ndeke mi ngi xaar waa ji si buntu jàkk ji. Lan lay wax ne moom comme mënul delloo saag bi si jàkk ji, léegi si buntu bi la koy xaar. Bu génne nag moom mu kurpeñ ko. Bu ñëwee Ma ne ko waa nu mu demee, mu expliqué wala ma ne ko bul fàtte bi ngay ñëw si jàkk ji, Yàlla laa wax benn wax aaya, mu ne la yaa ayyuha alladina amanu stainu bis sabr ba pare loolu la njëkk a wax.
mu defante ko. Waaw, muñ.
Waaw.
Muñ faaw nga mën a muñ.
Waaw, ma ne waa ana muñ bi? Waa ji tourné dem.
Waaw, xam nga àdduna, jafe-jafe yëpp muñ daa am lu baree bari loo xam ne moom la ciy def. Moo tax araayta lati yanha abdan Yàlla daa mel ne bu doon kuy jaaxle da nga naan affaire bi jaaxal na ko.
ida salla. Waaw.
Waaw, ku mën a dox diggante nit ak julli.
ak julli Nga xam ne mooy solution àddina. Ñaareel bi mooy borom subhaanahu wa taala boo demee ci suratul Baqara ba tey, si ayatu talaaq yi, wa in tallaqtumuhunna wa ida tallaqtumu nisa, problème mu maanaam kër ci boppam, usra, problème mu divorce ak yooyu, nekk julli moo koy faj.
Dëgg la. Ah bon?
Waaw, bu soxna si sàmmonteeg julli, jëkkër ji sàmmonteeg julli, divorce pour mu am ci kër gi dina jafe, dina jafe lool.
Loolu man naa xam kat.
Loolu kay li ko waral mooy gis nga bi muy daaneel ci ke wa in tallaqtumuhunna ba aaya bi di daanu, dafa ne xaafidu ala salawaati wassalaati alwusta wa qumu lillahi qaanitin fa in xiftum la si teg. Mu ñëwaat wallazina yatawaffawna wal wa ida wa in tallaqtumuhunna. Gis nga.
Te foofu xaafisu day mel ne famille bi la ko boole.
Waaw.
Waaw, maanaam usra bi.
Waaw.
Dee leen julli. Waaw, dee leen.
Ñu mel ni ñu leen di bëgg a wax ne li leen dal yëpp ñàkk sàmmonteeg julli, ñàkk xam valeur julli ak dimension wu julli moo tax nga nekk ci problème bi.
Te foofu waxut julli leen dong.
Déedéet.
Baatu xex la jëfandikoo.
Waaw, xaafis na ngeen ko sàmm.
Xaafis na ngeen ko sàmm.
Na ngeen ko sàmm.
Kon julli dañ ko war a sàmm, dañ ko war a téye.
Léegi ba tey moom mooy faj problème mu kër, mooy defar kër ba tey. Borom subhaanahu wa taala mu ne wajaalu buyutakum qibla wa aqimu salaa wa bashiril muminin.
Allah. Allahu akbar.
Kon boo leen bëggee kër gu jag, maanaam fexe leen ba kër gu doon penku, maanaam mu doon jullikaay, te na ngeen fay taxawal julli, na ngeen fay taxawal julli. Bu dee ko góor ki ñu ne na dem jàkka ja julli ji, waaye na am ay na farat, maanaam ay naafila yoo xam ne dina ko def ci kanamu njaboot ñu koy gis. Waaye soxna sam fa bàyyi tamit na ko orienté ba muy julli, njaboot ji di ko gis, ñuy yar xale yi ci julli. Moo tax ba tey moom mooy faj problème mu mujtama bi, société bi. Borom subhaanahu wa taala muy wax ni wa'mur ahlaka bis-salaati wastabir alayha laa nas'aluka rizqa nahnu narzuquka wal aaqibatu littaqwa.
Allahu akbar.
Wa'mur ahlaka bis-salaati wastabir alayha.
Allahu akbar. Maanaam kon kilifa du moom rek lañ ko wax ne ko jullil, waaye da koo war a digal njabootam.
Njabootam.
Da ko war a digal njabootam, waaye yëmu ci, mu ne ko wastabir alayha. Imaam, wastabir alayha noo ko déggee?
Waaw, mooy que ni li mu laaj ci jafe-jafe, Ci effort.
Waaw, ci effort. Effort.
Na nga muñ, na la ko jaral.
Dëgg la.
Waaw, te nga yari njaboot ji aussi ñu nangu loolu, maanaam la mu laaj ci coono ak lépp ñoom ñu yenu ko.
Maa ngi fàttali ko suñ benn wayjur, maa ngi njaareem, yal na ko Yàlla yokk wér, suñ Saaliwu Lo mooy xalifa suñ Mor Absa.
Waaw, ndeysaan.
Daa mën a yeete julli. Waaw, yépp te 3 heures lay tàmbalee yeete. Boo bu sëlmalee ci jàkka ji fajar gis la ci ginnaaw, mën naa ne ay bis googu yëpp loo ko tàggu mu bàyyi la, Loo bëgg mu defal la ko. Nangam nangam. Ñu dul julli ci fajar amut ak ñoom affaire. 2002 nag, xam nga Sénégal doon na football fajar. Ñoom Pape Doudou ñëpp dañ daan yeewu. Te kenn mënu leen a yee fajar. Waaye nag jamono jooju moom gars yi dañuy yeewu teel a dem ci télé. Paa bi day yeewu, daanaka du gis kenn ci kër gi. Ñëpp yeewu dem toog ci télé bi di seetaan mag fii. Waaye affaire bi dafa yéeme woon ba nga xam ne, waaye li ma bëgg a wax mooy wastabir alayha, mooy yeete julli daa yombut.
Yombut de.
Waaw, yeete julli yombut. Ndax sa njaboot am na ci ñoo xam ne bu ñu amee luñ jëppee seen waajur, nañ ma baal, mooy daa mën a teel a yeewu.
Daa mën a teel a
Daa mën a teel a yeewu. Waaw, amoon naa benn maire boo xam ne ma ko daan meree. Damay bañ a tudd turam. Waaye da daan yeewu ba noppi rek lal ci sama buntu pantre bi, boobu pantre la di wax rek: "Yéen a ngi nelaw ba heure bii. Ah, man de julli ju tëdd yi nelaw ba jant bi génn. Ah, waaye yow mi yaa ngi nelaw ba heure bii." Maanaam day mujj yàgg daf lay déranger ba nga xam ne da ngay xam ne wastabir alayha. Julli moom laaj na lool ak muñ, laaj na lool def ay effort.
Ah, moom goog. Beneen bi mooy ba tey julli mooy liy defar njaboot ji, defar suuf, parce que société bi moom mooy njaboot bi rek. Bu ñu baaxee rek mbedd bi baax.
Dëgg la.
Borom bi subhaanahu wa taala mi ngi nettali ci suratu Luqmaan. Xool Luqmaan alxakim wax doom ja.
Nu mu ko wax?
Yaa bunayya aqimi salaa Wa'mur bil ma'ruf wanha anil munkar wasbir ala ma asaabak inna dhalika min azmi al umur.
Ndeysaan. Wallahi ndénkaan la loo xam ne imaam dañ koy bind nga dencal ma Ndax danañ ko soxla.
Waaw.
Surtout boobu rek.
Incha Allah.
Yaa bunayya aqimi salaa ba ci inna dhalika min azmi al umur.
Aqimi
Parce que baat yooyu yëpp a ma neex. Waaye al azmu dafa bokk ci yi nga xam ne damaa jàpp ne dañ ko war di waxtaane. Dañ ko war di wax ndaw ñi.
Waaw, dëgg la.
Surtout ñun suñu génération.
Dëgg la.
Ñu xam lan mooy ak dogu. Lan mooy ak dogu. Parce que nit ki da ngay am dogu.
Nga am dogu.
Boo amul dogu doo àgg fa nga jëm.
Déedéet.
Waaw, dogu mooy da ngay yéeg ci garab gi, dem ba ci kanam nga jàpp ci banqaas, banqaas bi damm nga daanu. Waaye nag doo ne damaa daanu dootuma yéeg. Da ngay defarwaat yéegaat.
Yéegaat, waaw.
Bis day ñëw nga àgg ci njobbaxtalu garab gi.
Ah ouais.
Ñi defut effort dañ yaakaar da ngaa naaw tong ca kaw. Fekk ay yittee la fa yóbbu. Moo tax loolu il faut ñu waxtaan.
Waaw, incha Allah.
Ma bàyyi nga tënkaat aaya ji ñu doon waxtaanee di ara ayta lasi yanha abdan isa salla, ñu daal di yëkkati jotaay bi.
Waaw, moom ngoog, xam nga borom bi subhaanahu wa taala mi ngi naan abdan ida salla. Ki nga xam ne moo doon tere yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu jullee muy Abu Jahl. Borom bi subhaanahu wa taala mu mel ni benn scénario bu extraordinaire, maanaam bu étonnant la teg suñu kanam. En tant que julli lañ ci wax yépp ak njëriñ yi ci nekk, nga xam ne benn point rek lañ ci laal, 1% rek lañ laal ci li ne ci julli, ci ay effort, li ne ci julli, ci li mën a defar àddina bi, li mën a defar individu yi ak société bi ak communauté bi. Waaye waa ji taxaw fële di ko tere. Loolu mooy tey àddina bi li gën a fës si li ñuy wone ñun jullit yi, ñu koy ràññee xamee ñu ko mooy julli. Waaye gis nga effort yi ñuy def yëpp pour tere jullit yi julli, waaye nag tere jullit yi julli tey yeneen forme ñoo ci feeñ. Mooy julli leen, julli na bari, waaye jeexital bi julli di am ci société moom du ko am ci yéen.
Du ko am ci Dëgg la.
Moo tax julli bi bu baaxee rek fam ñuy yóbbee rek ci tënk mooy borom subhaanahu wa taala dafa ne wa aqimi salaa inna salata tanha anil fahshaai wal munkar.
Allahu akbar, waaw.
Kon na nga
da leen di tee, da leen di tee bon.
Waaw.
Day def seen diggante.
Day tax li ñuy bañ ci penc mi yëpp dootul am.
Allahu akbar.
Parce que dañuy defar, waaw.
Yàlla nañ ko dégg.
Amiin, amiin.
Dégg ndigalul borom.
Amiin, amiin.
Dégg itam message bu am solo Ma jaajëfalaat la bu baax.
Amiin, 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 amiin. Waaw, ñu ngi lay jaajëfal ñu nit tamit.
Wallaay, tadabbur ak Ñu koy nu tuddee.
wallaay. Waaw, dañuy jéem rek, waaw.
Waaw, maa ngi lay xaar itam ci sumuliyatul islam.
Incha Allah, boobu kay moom xam naa dinañ ko tàmbali suba bu soobee Yàlla.
Incha Allah. Incha Allah.
Enregistrement yi bu soobee Yàlla, waaw.
Ji di ñëw rek bu ko defee Pape Doudou dana ko tàmbali, ndax Ali Imran itam war naa ñëw ci émission yi nga xamante ne yëpp yu am solo lay doon.
Am benn problème, Incha Allah.
Muy sumuliya di
Waaw, moom ngoog la globalité de l'islam, moom ngoog moom ngoog.
yeneen yi nga xamante ne yëpp war naa mën a ñëw ci jotaay bi, incha Sant la, gërëm la, jaajëfal la bu baax a baax, jaajëfal Abdoulaye Ba suñu caméraman, jaajëfal bu baax a baax équipe bu Atadabbur yi nga xam ne ñoo ñuy topp ci biir réew mi.
Incha Allah, benn problème.
Léeg-léeg sax ñu xeeb waxtu wi ndax waxtaan wi nu mu amee ci ñoom solo di toppee noonu alquran. Jiital ci suñu xarit Cheikh Fadel Ka, waaye soxna Ndeye Khady Diagne Amérique la nekk, ak yeneen soppe yi nga xam ne ñëpp dañuy topp Atadabbur, ak soppe imam Aboubacar Traoré yi nga xam ne ñoom it dañuy topp Atadabbur. Ñenn ñi di jokkoo ak moom mu leen di jàngal alquranul karim, ñenn ñi di jokkoo ak moom mu leen di laaxe biir ci téere borom bi subhaanahu wa taala. Ñoo ngi leen di jaajëfalaat bu baax a baax te di leen ndokkeel, di nuyu suñu xarit, suñu wëllëre yi nga xam ne bi ñuy jeexal émission bi lay egsi, di Pape Sall.
Pape Sarr di kenn ci Baye Faale Oustaz Alioune Sall yi, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di bég ci seenu jàpp ci liggéey bi ak effort yi nga xam ne ñu ngi koy def. Di bég ci soxna si ma Aboubacar May ci biir émission bi, moom itam di ko dalal bu baax a baax, di ko wax ne ko saa yu nekk bu ñuy def atadabur na ngay ñëw tey indi ndékki te tàmbulee sëy bi incha allah. Ñun nangu nañ soppee alxuraan yi danañ la jox si can gi, danañ ñëw ñaan si incha allah. Mbokk yi, cant ak ngërëm ñeel na leen, bàyyi bis gi di ñëw incha allah.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi bàyyi xel Ali Imran TV di ñu topp ci internet bi, ñoo ngi leen di nuyu seen émission at-tadabbur, émission bi nga xam ne ci la ñuy waxtaane alquranul karim, téere borom bi subhaanahu wa taala. Afala yatadabbaruuna alquran. Seen émission at-tadabbur a ngi noonu di tolloog settantal, ñu xoolaat téere bi, waxtaane ko, nuróole yi ci nekk, njàngiin yi ci nekk, njàngat mi ci nekk, topp alquranul karim. Ali Imran TV lay amee ay bis gu jot. Seen mbokk Mbacke Sylla ngeen ciy àndal, ànd ak imaam Aboubacar Traoré mu indi ay njàngatam ci téere bi. Mbokk yi, alquranul karim suñu dund la, moo ñu netti la xewoon démb, nett li ñu lii ñuy dund tey, te moo ñuy wax la nar a xew ëllëg. Inna haadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Topp leen ñu, ñu ànd settantal téere borom bi subhaanahu wa taala ci Ali Imran TV, ca kaw ca kanam.